Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a dibéer 25 ci weeru diggi gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 3 fan ci weeru octobre ci atum 2001. 25 bokkul ci lim yi fàtte yi, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na ci lépp. Li ñu ciy tere tere watandiku moom dibéer mooy ku ca tàggoo wala ku ca watu. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma jéggal, Yàlla na nga ma yërëm, Yàlla na nga ma jubal, Yàlla na nga ma jàmmal, Yàlla na nga ma wërsëgal. Allahumma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni. Hadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: li gën a teey ci li ngeen di lekk mi ngi bàyyikoo ci li ngeen di fàggu, te seeni doom ci seen pàgguteef la bokk. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna atyaba ma akaltum min kasbikum wa inna awlaadakum min kasbikum. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli suba waxtoom dana taabi 5 waxtu wu tegal 42 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 23 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 23 simili, timis 6 waxtu wu tegal 57 simili, gee 8 waxtu wu tegal 8 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 57 simili, di so 6 waxtu wu tegal 53 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.